Salaamaaleykum, rafetlu seen ànd ak Télévision Futurs Médias, dal leen jàmm ci xibaaru 8 waxtu yi ñu tàmbale ko ak bis bin tàmbali rek lancement xeex wàllu drogue fii ci Sénégal, di journée de sensibilisation ak de mobilisation contre la drogue. Ndaje ma nag ma ngay am ca Thiaroye, ca centre Jacques Chirac. Foofu la ñu dalee ñi nga xamante ni dañoo xiir ci wàllu drogue, ci teewaayu ministre de l'Intérieur ak Sécurité publique di Abdoulaye Daouda Diallo. Te mu ren bi nag mooy mobiliser nous pour une école à l'abri de la drogue, maanaam fexe rek ba drogue daal bañ a dugg ci école yi, ndax daal élèves yi tamit bañ di ko jëfandikoo. Ñu wax lu soxal rapport ONU Femmes, ONG boobu nag li mu nemmeeku mooy réew yu bëri jubluwun ci soxlay jigéen ñi, rawatina seen avancement ci wàllu liggéey yi. Lu toll ci 75 soxna yoo jël ci 100, daanaka ñoom ci wàllu secteur informel lañ yëngatu. Rapport bi nag démb lañ ko doon publier ci fii ci benn hôtel, ci teewaayu jëwriñ ji ñu dénk wàllu jigéen ñi, ki nga xamante ni mooy Youssou Ndour, di ministre conseil. Moom it jox nañ ko fa benn raaya ci taxawaay bi mu taxaw jigéen ñi. Dañ ci dellu si suñ xibaaru digg bëccëg gi ak Ibrahima Kane ak Modou Diop. Wax lu soxal xeex jàngoroy sida fii ci Sénégal, li nemmeeku nag mooy boddi gi ni boddi ñenn ñi nga xamante ni dañu yor jàngoro ji. Loolu nag metti na kilifa yi ba tax démb ñu daal di def promotion des droits humains en matière de lutte contre le sida, maanaam fexe rek ba nga xamante ni tamit àq ak yelleefu ñi am jàngoroy sida danañ ko def. Sénégal nag voté nañ fi benn loi ngir xeex stigmatisation boobu, wante jëfe ko mooy problème, buñ sukkandikoo ci reportage Fatou Bintou Konté ak Thierno Laurent Mendy.
Ngir xeex beddi bi ñeeni beddi nit yi nga xam ne ñoom ñooy dund ak jàngoro sida bile, benn loi mi ngi leen di protéger. Loi boobu nag depuis 2010 ba tey ñu ngi ko adopté fii ci Sénégal ngir jàppale leen ñu mun a am li nga xam ne moom mooy protection ci wàllum médical ak social.
Sénégal am na loi, mais loi boobule dañ ko adopté en 2010, mais war nañu fexe ba ñu mettre en œuvre loi bi.
Wante loi boobu boo xoolee dafa mel ni askan wi xamuñu ko, surtout nag ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy dund doomu jàngoro bi nga xam ne moom mooy sida. Ba tax ni tey ñu amaloon ab ndaje ngir mën leen jàppale ngir ñu xam seen àq ak seen yelleef.
Benn volet bu nga xam ni il faut ñu bàyyi ko xel mooy volet wu àq ak yelleefu doomu aadama yi nga xam ne ñoom ñoo amee doomu feebar boobu, ak ñi nga xam ne dañu yaakaar ni ñoom ñoo am nekk groupe à risque, mooy ñoo xam ne feebar boobu ci ñoom la gën a gaaw a mën a dal ko yeneen population bi. Seen àq ak yelleef, il faut ñu jël ko en compte. Loolu la constat moom la ñëpp def. Li tax ñu war ko jël en compte mooy dañu gis ne ñi amee feebar boobu dañ leen di beddi.
Moo tax sax ki nga xam ne moom mooy secrétaire exécutif Comité national de lutte contre le sida di CNLS jàpp na ni malade yi nga xam ne ñoom ñoo am doomu jàngoro boobu dañ leen a war a protéger juridiquement.
Leneen li ñuy xalaat mooy que ni bu ñu beddee nit yooyu, joxañ leen, ñoom xëy na mën nañu toog du ñu ñëw faju, te bu ñu fajuwul, ñun xeex bi ñu xeex feebaru sida ak engagement yi nga xam ne suñu gouvernement moom la jël pour delloo feebaru sida ginnaaw, résultat yooyu ñuy xaar duñ ko am.
Feebaru sida bi nag bëri na lool ci askan wi, jigéen ñi sax ñoo ëpp ñoo xam ne fii ci Sénégal ñoom ñoo ko am. Ba tax ni ngir jàppale leen ñu bañ leen a beddi, faaw ñu taxawal ay loi ngir mën leen a dimbali ëllëg.
Autoroute Ila Touba liggéey léegi tey mu tàmbali. Démb nag la nguuru Sénégal ak bu Chine xaatim convention de financement bi. Koppar yéen cay dugal toll ci 416 ci ay milliards. Liggéey yi war a durer lu toll ci 45 ci ay weer, buñ sukkandikoo ci kilifay ñaari réew yi. Démb nag ministre de l'Économie et des Finances bu di Amadou Ba ak ki nga xamante ni mooy ambassadeur Chine fii ci Ndakaaru lañ ko xaatim ci teewaayu Dissa Préra ak Adama Gueye.
Négociation yi jeex na tàkk, liggéeyu ko autoroute à péage Ila Touba fii ak ay fan yu néew rek ñu daal di ko tàmbali. Réewum Chine ak réewum Sénégal xaatim déggoo gi jëm ci yoonu 113 kilomètres boobu di bàyyee ko Thiès jëm Touba ci ndigalu président de la République.
Waa Chine d'accord jubóog moom, nanguñu abal ci lu toll ci 400 milliards ak 16. Mën na koo ëpp tuuti nag, ndax bi mu xoolee dossier bi mu yabu digal ñu nañu ñëw signé ak ambassadeur Chine, signé ak Exim Bank. Mooy dossier yi ngeen gis fii. Moo tax ci suba ñu ngi doon liggéey ci suba ba tey, léegi lay doog a noppi. Signé nañu li ñu war a signé yëpp. Dossier yi ci war a dellu Chine sax delloo nañ ko Chine ba pare.
Autoroute à péage bi, njëg li ñu koy xayma diggante 416 jàpp 420 milliards de francs CFA. Liggéey bi ñu koy amal ci 4 at. Sénégal nag dina xaar 5 at laata muy tàmbale fay bor bi nga xam ne dañ ko tàllal ci 25 at, mu am taux intérêt wu 2%.
416 milliards yi ñoom ñu ko lebal ci 25 at. Am na délai de grâce, mooy 5 at yoo xam ne du ñu fay, ci taux d'intérêt wu 2%. Liggéey bi dina def 4 at, 45 mois mooy délai contractuel bi, muy daanaka 4 at. Am nañu yaakaar ni balaa ñuy tàmbali fay dina fekk autoroute bi commencé liggéey, ndax am na aussi président xalaat bu mu ci amoon ci société bi nga xam ne moom moo war a exploiter autoroute bi. Kooku aussi dinañ ci liggéey bu soobee Yàlla ci ndigalam, pour bu boobaa xëy na la autoroute bi di jur dinañ ko mën a utiliser pour rembourser bor bi nga xam ni jël nañ ko ci.
Jëruñ bi yor wàllu infrastructure yi xamle ne 6000 jàpp 7000 sénégalais daañu liggéey ci defaru ko autoroute boobu. Fi mu toll nii sax, 60 chinois di ay ingénieur ak ay techniciens ñoo ngi fii ci Sénégal tàmbali liggéey bi. Autoroute boobu nag bu paree, 600 jàpp 700 personnes nañ ca liggéey.
Tey 9 fan ci weeru juin la bis bi àdduna jagleel wàllu archive. Sénégal tamit di ko màggal, wante jafe-jafe bi ci réew mi mooy fu ñu denc yooyee archive, ndax xam ngeen ni archive nationale ma nga ca building administratif, ñu ngi koy defaraat, ministère yëpp dem bàyyi fa archive ba. Ba tax na acteurs yi di ñaawlu lu ni mel, di sàkku rek ñu amal benn makkaan bu ñu denc archive, ndax lu am solo la ci taarixu réew. Wàllu numérique tamit xam ngeen ni ñu ngi cey jëm, ba tax na tamit loolu sàkku nañ ko, dinañ ci dellusiwaat ci suñ xibaaru digg bëccëg yi. Wàllu yoon la ñuy wax ak procès Tahibou Ndiaye, ba léegi mu ngay wéy ca cour de répression de l'enrichissement illicite. Démb nag ay témoins, ku ñuy wax Mor Ndiaye moo fa teewoon ak soxnaam. Moom ak Tahibou Ndiaye nag dañ ne dañoo bokkoon benn société bu tudd Tout pour l'eau, wante Tahibou Ndiaye wedd na ni moom nekkatul actionnaire ci boobee société ba mu daanoo. Danañ ci dellusiwaat loolu tamit. Ñu wax rek wàllu politique ak coow li dox diggante PIT ak APR ginnaaw génnu Dansokho ne Sénégal daal daanaka mi ngi ci fitna ak coupure courant yi ak ndox yi. Abdou Mbow di porte parole adjoint bu APR daal di koy ñaawlu ne Amath Dansokho li mu wax waru ko woon wax, wante nag ki jiite PIT di Maguette Thiam moom nee na na nit ñi ànd ak dal. Amath Dansokho deful rek lu dul dëggal kàddu yi président Macky Sall dëggaloon ci wàllu coupure courant yi ak ndox yi. Ñu ànd ci ak Aminata Mbare Sow ak Mamadou Diop.
Ginnaaw bi Amath Dansokho yëkkatee ay kaddu ci doxalinu groupe Macky Sall, daanaka ñenn ñi fare ci parti bu président de la République ñaawlu nañ ko. Li nag daal di jur ab ñàkk déggoo diggante PIT ak waa APR.
Amath Dansokho li mu wax ne le pays est en danger, loolu d'accorduma ci ak moom, parce que pays bi nekkul en danger.
Bu ñu woyofal li nga xam ne mën na tax ñenn ñi di jóg di wane seen mitit, seen ñàkk.
C'est pas parce que jamono ji am na ay problème ci ndox mi ak courant bi ñu ne le pays est en danger. Non, bu doon loolu la, je pense que chaque jour ñu ne le pays dafa nekk en danger.
Mais fii mu ne, surtout bu dee banlieue Dakar ak quartier yi Dakar, ñu bari ñi nga xam ne am nañu tey luñ jàpp, ñu ngi liggéey ci li ñuy wax micro entreprise, te ñu ci bari bu courant amul bés yooyu moom dinañ yendu di am ñàkk li nga xam ne moom lañ yaakaar di ko dunde.
Naam sax bu dee ministre d'État dafa war a joxe ay conseil njiitu réew mi, Abdou Mbow jàpp ni doxalin bi du noonee.
Président de la République, dama jàpp ne boo koy conseiller, doo ko conseiller ci rajo, nii ci mbedd, nii ci télévision, parce que nag aussi Amath Dansokho dafa bokk ci kilifa yi gën a mag ci réew mi, ndax ministre d'État la ci gouvernement bi, ba pare nekk ku am dayoo ci coalition Benno Bokk Yaakaar.
Kii di njiitu PIT jàpp ne fi mu toll ni ñàkk déggoo moo am.
Bu ñu bëggee yatt lii tax ëllëg sénégalais bokk foo xamee danañ fa yegg, mu di fonk li nga xam ne mooy moom lañ sampe réew, foog ñu nangu ne dina am waxtu woo xamee dana am koo xam ne dana gis lu ko doyul, mu ne ay nangam kat nañ ci jóg, nangam nañ ko moytu, nangam nañ ko seetlu.
Polémique bi judduwaat ci biir Benno Bokk Yaakaar, ñenn ñi di laajte ba fan la coalition boobule mën a.
Wàllu politique ba léegi, ginnaaw coow la ca Parti démocratique sénégalais, ay xibaar wax ne ci ngoon Abdoulaye Wade ak Modou Diagne Fada danañ daje ngir waxtaan rek, ginnaaw ba Modou Diagne Fada sàkkoo ñu amal refondation parti bi, maanaam tabaxaat ko, ndax doxalin wax xaw na doy waar. Ñuy jeexal xibaar yi ak bref bi ci wàllu sport. Équipe nationale bu Sénégal nag mi ngi waajal jonganteem ak Burundi 13 ci weeru wi. Ñoom nag démb dem nañ te Tubaab Jalaaw, centre Jules François Bocandé, pour amal fa seen galop d'entraînement. Ñenn jonganteeg di waa Burundi yegg si nañ biig ci Ndakaaru, dinañ ci dellusiwaat mbokk yi.
Kon li moo gën a fees ci xibaar yi, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, rafetlu seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Bàyyi leen ak Pape Cheikh Diallo mu wéy ci émission Yeewu Leen. Jërë ngeen jëf.